Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification. Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Man la seen mbokk Abou Jamil, maa leen di présenté programme bu am solo boo xamante ni ñu ngi ciy ànd ak kenn ci suñu ustaas yi, muy docteur Mourtada Gaye. Thème bi mi ngi aju ci ahlul kitaab yi, mooy ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom diine, ñu leen di wax chrétiens yi wala ñu leen di wax des fois catholiques yi. Ñooñu, programme bi si ñoom la jëm. Léeg-léeg dañuy dégg ay commentaires di ko gis, nit ñi di wax ne lan moo tax doo leen wax ci ñi nga xamante ni bokku ñoom diine ak yu demee noonu, te bàyyi jullit yi ak yu demee noonu. Dañ leen di wan ne mbir mi, ahlu sunna wal jamaa, ni muy demee mooy képp koo xamante ni dangaa teguwul ci yoon, dinañ fexe naka ngay tegoo ci yoon, wala ñu leeral nit ñi ne diw mii yoon wii teguwul ci yoon. Moom moo sabab jotaay yii nii. Jotaay yu ama am solo la, ñi ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi, ndax bëri na ay njaxas jullit yoo xamante ne xamuñu sax ndax suñu diggantee chrétiens yi fan lañ war a yem ak lu ci aju ak ñoom, ndax seen diine valable na ba léegi wala ak lu nekk daal mi ngi ci njaxas bu nekk. Moo tax ñu indi docteur Mourtada. Jotaay yi nag dina dem benn, ñaar, ñett, ñeent ba fu soob Yàlla subhanahu wa taala. Ñi ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi, partagez et abonnez-vous.
Ñaareelu firnde liy firndeel ni lislaam am na ay ngëneel yu rëy, waaye am na ay jagle yoo xam ne jeneen diine judul moom amu ko, waaye dafa folli cépp diine ju ko jiitu woon laata yonent bi alayhi salaatu wassalaam Yàlla di ko yónni. Ñaareelu dalil boobu mooy waxi borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ne inna diina inda Allahi al islaam, inna diina inda Allahi al islaam. Yàlla nee na diine ji nga xamante ne moom la Yàlla reconnaître fa moom, gërëm ña nga xamante ne ñooy jaamu Yàlla tënku ca diine joojee, mooy lislaam ji nga xam ne moom la wàccee ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul jeneen diine ju Yàlla reconnaître, gërëm ña nga xam ne ñoo ca tënku di jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla judul lislaam ji mu yox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu muy firi mooy firi ne kon lislaam folli na jépp diine ju ko jiitu woon, nit ki di ci jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Moo xam diine yahuud yi la, ñuy juif yi, moo xam diine chrétien yi la, moo xam jeneen diine joo xamante ne ña ca tënku jëlewuñ ko ci ab yonent. Kon diine yi nga xam ne wala baloon na laata lislaam di ñëw sax, bi lislaam ñëwee da leen a folli. Waxuma la nag diine joo xam ne moom foofu loon walaabal moom. Diine ji nga xamante ne mooy christianisme wala baloon na laata Yàlla di yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Diine ji Yàlla yónni woon yonent Yàlla Muusa wala buloon na laata ñu koy folli. Waaye ginnaaw bi Yàlla yónnee sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag jeex na. Inna diina inda Allahi al islam. Diine moom ji Yàlla reconnaître ca moom mooy Yàlla, mooy l'islam ji nga xam ne moom la jox yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Te diine jooju, juif yi xamoon nañ ne yonent dana ñëw, xamoon nañ ay melokaanam, Yàlla wàcce woon na ko ci yonent Yàlla Muusa mu leen koy xamal. Ba juif yi sax yi doon dund ak waa Màkka ji nga xam ne ci ñoom la Yàlla tànn sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ laan den wax naan am na yonent bu Yàlla war a yónni boo xam ne bu ñëwee danañ ko gëm, ñu xeex ak yéen. Naka noonu chrétiens yi loolu lañ daan wax, ndax Yàlla wàccee na ko ci seen téere ñoom it, muy Bible, Injil, laata ñu koy soppi. Moo tax Alquran wax ñu ne yonent Yàlla Isa muy Jésus Christ waxoon na Aw nitam muy banu Israil ne leen: maa ngi leen di bégal, wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégal ci ab yonent boo xam ne dana ñëw sama gannaaw, boo xam ne Ahmad la tudd, te mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñoom ñëpp ñu gëmoon loolu, jàng ko seeni téere. Waaye bi Yàlla yónnee yonent bi nag, kañaan dab leen, ñu weddi ko. Moo tax Yàlla wax fii ci laaye ji ne: wa maxtalafa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaahum al ilmu bagyan baynahum. Nee na kañ lañu wuute mooy ginnaaw bi nga xamante ne xam-xam ba ñu xamoon ca seeni téere ñëw na, bañ xam ne lii mooy yonent bii, mooy ba Yàlla doon wax ca seeni téere ne dana ñëw. Bañ ñëwee dañ koo daal di weddi. Foofa la wuute gi amee nag, ñu daal di koy weddi. Moo tax Yàlla fële mu ne la tax ñu weddi ko mooy añaan, xasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum alxaq. Dañoo añaan gannaaw ba nga xamante ne dëgg gi leer na nañ, ñu xam ne yonent bii la Yàlla doon wax ne mooy mujj ci yonent yi, te bu ñëwee moom la Yàlla di yónni ci nit ñëpp, mu fo diineem folli jëpp diine ju ko jiitu woon. Kon lii mooy wane ni kon lislaam am na ngëneel lu rëy. Ngëneel li mooy lan? Mooy diine ji Yàlla gërëm ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent alayhi salaatu wassalaam. Ñaareel bi mooy Yàlla da koo jagleel ngëneel lii, mooy gërëm gu ko Yàlla gërëm wallis jeneen diine ju dul moom. Loolu ak jagle la gu lislaam am. Beneen bi mooy dafa folli jëpp diine ju ko jiitu, ndax Yàlla nee na mooy seul diine ji nga xam ne moom la reconnaître, moom la gërëm ginnaaw bi mu yónnee yonante alayhi salaatu wassalaam. Inna diina inda Allahi lislaam. Ñetteelu firnde bi firndeel ni lislaam ngëneelam rëy na, ay jagleem moo ko jagoo te folli na jëpp diine ju ko jiitu woon, mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ne: qul ya ayuha nnaasu in kuntum fi shakkin min diini fala acbudu alladina tacbuduuna min duni illah walakin acbudu Allaha alladi yatawaffaakum. Waxal gaañu, Yàlla wax ak yonent bi ne ko waxal ne leen: eey yéen nit ñi, bu dee da ngeen di sikki sàkka ci saa diine ji nga xam ne moom la ma sama Borom yónni, xam leen ni man de duma jaamu li nga xam ne moom ngeen di jaamu te du Yàlla. Ndax xam ngeen ni bokkaale Yàlla dees koo xam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon topp yonent, ñenn ci yonent yi jiitu, te mooy di jaamu Yàlla di ko boole keneen. Nga gis ne masalan chrétiens yi dañuy wax ne Isa doomi Yàlla la, di ñaan yonent Yàlla Isa comme ni ñuy ñaane Yàlla. Nga xam ne foofu ay mbir yu bari lañu boole. Te Borom bi tabaraka wa taala, xoolal li mu wax ci wax gi ñu wax ne Isa, yonent Yàlla Isa muy Jésus Christ, doomi Yàlla la. Takaadu samawaatu yatafattarna minhu, nee na asamaan si xaw naa xotti ko. Wa tanshaqu l ardu, suuf si it xaw naa xar. Wa taxirru l jibaalu haddan, montagne yi ngeen di gis mu kawe lool xaw naa mab daanu ci suuf. An daaw lirrahmani waladan, ngir woote woo gu ñuy woote woone Yàlla dafa am doom. Ñu ne Jésus Christ doomi Yàlla la. Wax gënu ko rëy, nga xam ne nee na asamaan si xaw naa xottiku, suuf si xaw naa xar, montagne yi xaw a daanu ci suuf ngir wax bu rëy boobu nga xamante ne wax nañ ko. Kon nga gis ne Borom bi tabaraka wa taala kon moo tax mu wax yonent bi ne ko neel gaa yi ne leen bu ngeen di sikki sàkk ci diine jii ma Yàlla jox mu folli jépp diine ju ko jiitu woon, te mooy lislaam, xam leen ne lislaam moo jagoo ne ki ciy jaamu Yàlla du jaamu keneen ku dul Yàlla. Fala abudu alladina taabuduuna min dunillah. Da ngeen di jaamu leneen loo xam ne mbindeef la lu bokkul ak Yàlla, te lislaam moom Yàlla képp lañ ciy jaamu. Kenn du ko ci wutal doom, kenn du ñaan keneen ku dul Yàlla, kenn du jàpp ne Yàlla ñett la, moom Yàlla ak doomam ak ruuxul qudus, waaye Yàlla kenn la te jaamu Yàlla yépp moom képp moo ko jagoo. Fala abudu alladina taabuduna min dunillah, te booba ñooña dañoo bari ca jamonoom. Walakin abudu llah alladi yatawaffaakum, waaye Yàlla mi nga xamante ne moo leen di rey bis ngir àtte leen, Yàlla moomu képp lay jaam. Kon nga gis ne foofu yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamle na ni lislaam am na ngëneel lu rëy, te mooy lan? Mooy diine ji nga xam ne Yàlla képp lañ ciy jaamu, kenn du ci jaamu keneen.
Ku dul Yàlla. Wootewul ci leneen lu bokkul ak jaamu Yàlla dong, mooy diine lislaam. Même ki nga xam ne ab jullit la, bu jaamoo keneen wala leneen lu dul Yàlla, dañ naan ko bokkaale nga Yàlla, dawal tuub gaaw balaa dee ñëw. Boo ci dee doo texe abadan, doo dugg aljanna mukk. Kon lislaam diine la joo xamante ne day woote ngir ñu jaamu Yàlla rek. Loolu kon ngëneel lu rëy la, wuuteeg diine yi nga xam ne moo ko jiitu, nga xam ne dañ koo soppi ba nga xam ne diine ja day woote ci jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy wane it ne lislaam folli na jeneen diine ju dul moom, ndax yonent bi dafa woo nit ñi ngir ñu gëm lislaam jooju. Da leen a woo ngir ñu gëm lislaam jooju, te yonent boobu woote ngir ñu gëm lislaam jooju moo xamle ni jeneen diine ju nit jàpp di ca jaamu Yàlla ju dul lislaam, sawara la koy jural, comme ni nga xam ne dana ñëw. Kon wax gim wax ne in kuntum fi shakkin min diini fala abudu alladina taabuduuna min dunillah, mooy wane ni moom diineem kon folli na jépp diine ju ko jiitu woon, ndax diineem wéetal Yàlla kese moo ci ne, te diine ya ko jiitu woon soppi nañ ko ba mu rax leneen lu dul jaamu Yàlla rek. Nga xam ne boo demee ca teg si seeni téere sax danga ko fay fekk ya ñu soppi. Kon loolu mooy ñetteelu firnde luy wane ni kon lislaam moo jagoo yi ngëneel, jagoo yi jagle, folli jëpp diine ju ko weesu, ju ko jiitu. Te loolu li muy firi mooy lan? Mooy kon mooy diine ji nit ki war a tënku ngir am ngërëmal Yàlla, texe tey ci àdduna, texe bu ëllëgee yowmal qiyaama, dugg aljanna. Lu ko mooy xetuk aljanna du ko xeeñ. Yàlla ci Yàlla musal.